Communiquer tey bàyyi di tirer suñu ay autorités.
Ok, ça, un commentaire très rapidement ci photo bi.
Waaw, photo bi di am solo, yàlla na jàmm yàgg. Lii nag li am solo mooy gis nga patriote yi, Sonko rek la ñu bëgg. Bëgg gi ñu bëgg Sonko tax ñu gën a bëgg Jomaay. Jomaay ci boppam ñëpp dañ koo fonk, fonki soxnaam, fonk léppam. Gis nga patriote ak moroomam rek dañuy bëggante. Boo gisee nag, waaye patriote li muy bëgg-bëgg Ousmane Sonko, projet bee tax mu bëgg Ousmane Sonko. Bu du woon projet bi du bëgg Ousmane Sonko, bu du woon projet bi du bëgg Jomaay, su doon projet bi du bëgg Absa wala Marie Khone. Waaye kenn ci muy Ousmane Sonko su defee loo xam ne nit ñi dañoo jàpp ne day gàkkal projet bi, nit ñi nu mu tuddati Moussa, dañuy taxaw ne ko ah la mu waxoon ca kii ba ne maanaam fal nit ba noppi bàyyi ko muy doxal dafa jeex. Dañ lay fal ba pare, soo naree juum ñu ñëw ne la eh sama rak kaay, noonu la ko waxee woon. Li nga xam ne moo am nag dafa tey xel, dafa amoon lu ñu gisoon ci Marème Faye Sall, ñu tàmbali di ko gis. Gis nga ñoom première dame yi, dëgg la, première dame day jàppale buntu borom këram, fondation yooyu ñuy def ak yooyu yëpp. Waaye gis nga jàppale gi gën a am solo ci ñoom ñu jàppale ko ci askan wi, dama jàpp ne mooy toog seeni kër, bu amee ndaje yu mel nii ñu génn. Waaw, non, wax nga ba pare, wax nga ba pare. Waaw, d'accord naa, man d'accord naa ci ñàkk d'accord nga ñàkk d'accord, waaye baal ma wax ko.
Nga waxal.
Xam nga bi nga koy wax waxuma ni dama ne la dafa am lu ñu gisoon ci fondation moom. Sénégal dañ koo bannir parce que dafa am lu ñu fondation wan, dañ koo teg fii tappale bay waaj a dem tas ko, muy ak njubadi doomu aadama ak alal, maanaam dara màndiwut biiram, lu mu am ci alal doyut. Gis nga boo keroog man dama kii ak El Malick Ndiaye bi mu ñu recevoir, bokk na ci li mu wax, mu ne ma moom moo imposé boppam cellule de passation de marché public. Xam nga Pape Alé dañ koo fal, dañ koo tabb RTS, mu dindi ko fa. Man moo tax man bu fa naree def lu jub dana ma jaaxal, mu dindi ko fa. Waaw, non, waxuma réforme wala nangam, c'est pas moom mu koy kii ak yooyu, waaye li ci am solo mooy liñ gis mooy da koo dindi. Réforme bi boo tegoon ne lii laa dindi, lii fi teg, maanaam dindi naa lii daal ne waa xaaral ma réformer ko, amul sens. Da nga waroon a indi li ko war a wuutal, comme OFNAC bi ñu waree dindi kii nangam dañoo indiwaale leen, waaye xëy xëy rek tas ko. Maanaam annoncé nañ ñu OFNAC bi ñu war a def ba doog ñu ko tegal. Loolu xam nga Moussa nag yow da ngaa baax ba da ngay mën a layal, doy nga ma nag, waaye du lu la doy doy ma. Waa kay gis nga.
Mais nag parfois la pression aussi ça.
Ah non, pression bi Waaw, sañ nañ ko.
Sénégal li ñu gis benn mbir rek commencé.
Dama ne Seen alal la réew mi, dama lay wax ne gis nga loolu bu ñu kenn complexé loo, suñu alal lañu yor fii.
dara.
Gis nga bu ñu complexé loo Ousmane Sonko moo avant loolu ñun bu dee Absa ak Marie Khone, man bu dee jigéen, man yàlla dafa dogal damaa fonk jigéen, damaa bëgg jigéen, lépp lu leen soxal bu doon góor la sax, même bu doon lu metti loo xam ne sax ñu mérité ñu teg leen lañu war a teg tey, su doon góor la ni ma koy defee bokkul ak buy jigéen. Ñun xamuñu woon Absa, xamuñu woon Marie Khone. Kañ lañ leen xam? Ginnaaw bu kulunaa yi yàgg a mën a kàcc taxaw ne joomaay sax fase na jabaram, nëga ni amatul jabar, candidat bu amul jabar. Ñun ñëpp ñu bari gëm loolu, ba ci ñun ñi sax mën nga koo gëm, ah, parce que dara leeru la ci. Jusqu'à meeting collectif ba ca Mbuur, Ousmane wax ba noppi daal di ne nag dama leen di nuyoo leeg sama ñaari jabar, ñu yaakaar bëgg ceeb ba la Xadi Kebe wala Ana Jamanka liñ togg lekk ko, mu ñëw yëkkati loxo kee ànd ak ñoom. Foofu lañ leen xamee. Kon lii buñ ko waxee loolu day tax xam nga naagu baaxut. Moussa, suñ maam Aadama ak Awa dañu nekkoon àjjana, suñ borom ne leen lekk leen lu leen neex ci garab gi ba mu des garab gii. Iblis ñëw jax-jaxal seeni xel ba soppaloo ndaw sa garab ga. Li mu wax ba mu ñëwee ci Aadama tànte ko sax réussir ko, parce que dane ko yàlla mi la bind lii mooy pouvoir am, garab gi muy lekk moo ko may pouvoir, boo lekkee am pouvoir ni moom. Aadama bañ sàmm ngorom, mais bi mu jaaree ci Awa ba man ko, yàlla da leen a wàcce fii àdduna, teg ci def ko désigné ko mu def ko yonent. Bi mu tàmbalee am njabootam muy lan, mu indi ay loi pour ay njabootam teg ci. Mais bi mu commencé sakkanle, ki ñuy wax Xaabil ak Xaabil, kenn ki daa rey moromam, xam nga kooku jalgati na. Ñuy dem a dem bañ sakkanle, yàlla yónni si sa mooy doomu aadama su jëlee nguur wala bu nekkee ci àdduna fàtte da koy yomb.
Fàtte boobu nag moo tax Yàlla di indi ay yonent ba ci ni mu indee Nuux. Xoolal Nuux ñi mu fi fekkandooloon, àdduna yàqu woon na ba ñëpp a dee, ba mu des ñi nga xam ne lim bu néew bu mu jàpp, parce que woote na 600 at, daanaka li ko gëm yépp maanaam feesuñu gaal mu jë, parce que li ma naan feesuñu gaal, ay rab ak yépp la boole ci gaal gi yóbbu fa. Tey ñëpp a dee woon, ñi ko gëmul woon ba mu des, waaye ñi ko gëmoon dafa mujj ci ñoom ñiy def yëfu saay saay, ñii di def nangam nangam, ba Yàlla di indiwaat yonent ba ni mu indee yonent Yàlla Mamadu. Kon tey naagu daa yomb ci nit. Loolu nit ñi doon def day tax man ma wax ko, keneen ak keneen wax ko, day tax suñu jigéen bii di Absa gën a góorgóorlu, gën a wàññi bañ gaay dem ba, parce que bu dee ñoom ñëpp jàpp nañ projet bi ni ko Ousmane jàppee ba da kiiwu ko, soxna soxna la. Gis nga ñun li ñuy def da leen di dimbale. Sëñ Tuubaa dafa am mag mu ñëw yéemu lool ci ni mu yoree soxnaam yi, mu ne ko sàllaaw day soxna yi sama wanag wi, soxna yi fi nekk wuute wuñu ak ña ca wanagu dammeel ya ak teeñ ya, man maa wuuteeg ñoom. Kon paaka lu mu ñaw ñaw dagg ko taxul. Buñ ko waxee ba ab sa tege ci yoon, Marixon tege ci yoon, Khady Kébé tege ci yoon, ñëpp tege ci yoon, ministre yi tege ci yoon, DG yi tege ci yoon, ñun dañuy gën a am fierté ci bu ëllëgee. Maanaam ñun fu ñu jaar day fekk suñu ay première dame lu baax lañ fi def, duñ ñu Maram Faye Sall. Maram Faye Sall mooy sàcc alalu réew. Lii nag la Ousmane waxoon, keneen waxu ko ku dul moom, moo ko waxal boppam. Moo wax ne parti politique bi, maanaam bi nga xamee ne tey mi ngi def déclaration, fii la ko wax, voilà. Waaye amatuma ko waay.
Def cercle restreint. Bu sottiwul nañ ko wax ba militant yëpp dégg. Parce que
Déggal ba alhamdulilah.
Leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg. Dinañ ko def ci suuf. Bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint. Bu sottiwul dinañ ko wax ba militant yëpp dégg. Parce que militant yi ñoo moom mbir mi. Parti bi moo moom mbir mi. Ñi doon génn di jël lacrymogène yi, ñi dóor ay bal, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñooñ ñoo moom mbir mi. On leur doit ça.
Te xam nga fii Amadou Sall toll, Mansour Faye toll fa, Adama Faye toll fa, ay lan lañ? Bokkuñu ak Macky Sall ñooñu de, ay mbokki ma Marème Faye lañ. Ñun bu ñu góorgóorloo ba benn càmmiñu Absa Faye du mel ni Mansour Faye, benn càmmiñu Absa Faye du mel ni Adama Faye, wala ñu tudd kee wala kii, seen suñu ndam la de, waaye seen ndam la gën a nekk. Dañoo bañ ñu juum rek, ñoom rek lañ bëgg. Waaw, non, ci dëgg. Xam nga ku mel ni man.
Su ne Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko daf ne nañuy waxante dëgg.
Dëgg.
C'est-à-dire toog nag di tuumaal.
Non, moo laa non, moo laa moom ku taxaw ne la dama daan fen.
si xalaat Waaw.
Mooy ba man dama daan fen. Léegi man waxuma sax ñam daan fen.
Rôle bu mu doon joué, buñ ko joué la woon, mu nekk di ko joué.
Waa de, waa ab fenkat moom yow Man saa wolof nit ci àdduna, yow man sama baay sax mënumaa fen loo.
Moom loolu la.
Maanaam maa ngi fàttaliku, astaghfirullah, sama magi baay. Bon, day xaw a familial, day mel ni ci yow ngay wax wala nangam nangam. Sama baay man, sama baay daf ko, sama magi baay da ko tudde ki ma naan baay. Man sama papa papa laa koy wax. Mais ki ma naan baay faatu na, moo tax sama wax sama baay. Dafa tuddee sama baay, sama papa bokk bi ma jur, dafa tuddee kooku doom. May magam nangam ak nangam. Léegi muy am lu muy xewle, sama papa yéex koo yëg. Te kooku ma yar dëgg rek ci la ma yar. Sama papa mer ci ne ah nangam, wax yi mu def yëpp nangam ak loolu. Tey laa koy wax fii pour mu expliquer. Gis nga bi ma sama papa waxee loolu, ma ne ko, ma ne sama papa waxoon na ma ko de, ba lay di yàgg na de, après 2008 la, nee naa la 2008 laa décidé man bàyyi fen ak saaga ak yeneen yi ci nekk. Ma ne ko ah waxoon na ma ko de, man maa la ko waxoon. Waa déglu ma rek, déglu ma rek ma wax la. Xoolal, ma ne ko papa, mu ne ah, mu ne ko man maa la ko waxul woon, waaye wax na ma ko. Ma ñëwaat ci moom. Ne ko sama baay, sama papa nee na nangam def na nangam nangam nangam, tey ngay xewle waxu ko nangam ak nangam. Mu ne xeb, ma ne ko de dinaa la ko wax de. Daf ma jox loxo ne ma yaa ma wax dëgg de. Pour mu wax la ne ca laa loolu noonu dafa mujj des ci sama bopp bi, parce que jàppoon naa ne sama papa sax man bu may wax dëgg laa koy wax, mais sama baay bi ma yar jàppoon naa ne moom même lu may yar yar du ma ko bëgg-bëgg ba tax may fen pour moom, te keroog fenoon naa pour moom. Gis nga loolu dafa ma metti ba après laa décidé 2008 laa la wax de, laa décidé ne man banaa fen ak nangam ak nangam. Xam nga moo ci des nii muy waat yenn saa yi ma tiit Xaw a jékki-jékki rek waat, te loolu sax gëj na. Dëgg googu ngay wax, maanaam ci la ñu war a tege. Gis nga ni ngay def nii dafay jouer équilibre. Man ak yow ni ñuy def nii dafay jouer équilibre. Léegi nag day soññ rek soxna yële xam ne ah am na kat seen tamit tudd Moussa. Ñoom sax lu yow li ngay def di leen défendre bu taxee mën naa tax ñu ne ah bëgguñu Moussa Rous Saa Wolof di am dëgg. Quant à moo laa nag ku taxaw ne la dama daan fen, wax ne maanaam rôle bi ñu ma doon jouer mooy fen. Yow mbooloom Pastef ni ñu toll, ñu ne Fadilou Keita ci wàllu lii ak lii, Waly Diouf Bodiang ñu jox ko rôle sécurité bi, Ousmane bu ko pont jam bu ko paaka laal, ah Moussa Bane del dajji kàcc yi nangam nangam, ah Birame Souleye yow kat ci côté technique nga ma ne wala ngañ demul, yow amul dara luñ la seet lu may fenkat. Moo la yaa bon, yaa ñàkk jom, maanaam yow ab fenkat nga, yow di jouer rôle fenkat, yow moom ki gën a torox. Te nag jukko yi yëpp yonent bi dañ ne ko ndax jullit mën naa rey nit? Mu ne bu doyee dee mën na koo def. Ndax jullit mën naa sàcc? Bu doyee dee. Waaye ndax jullit dana fen? Mu ne du fen, du fen, du fen.
Jërëjëf.
Moo tax man damaa bañ fen. C'est pas que li ma nekk jullit wala nangam nangam ak yooyu moo tax de. Loolu daf ñu fekke fii ñun ñu daan bañ, parce que suñuy jukko noonu la mel. Avant ñun ñuy dugg ci lislaam bi ñuy nekk ci jaahiliya, ñun daawuñ fen, daawuñ sax signé contrat comme nii. Luñ la masaana waxante nii, man ak yow, sa sama kàddu ak sa kàddu mooy continuer. Kon ab fenkat kenn warta jëlee ci moom.
Voilà, am na solo.